Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.net.
Tribune yéene kaay ne manifestation ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko day, waaw, ginnaaw Ndakaaru Njaay jël Joob ak Ziguinchor Casamance, waaw, jàppal ne démb nag bi ñoo na daa tàng lool cër ñaari doomu aadama kon am nañ ca ay gaañu gaañu dee mardi tali, waaw, am ci ay pono yoo xam ne kon dañ leen a taal boutique station Total ba day ñu daal di koy attaqué. Am na ci ay ndaw yoo xam ne kon dañoo taxaw tey tëkk tëkkal ci mbedd mi lée ne duñu bàyyi mu sedd benn yoon. Yéene kaay gi ne élément wu gendarme yi nga xam ne moom lañ indi woon démb day mbir ma doyul. Dama ne la armée ba ca boppam kon la ñu mujj indi ngir ñu dimbali leen jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bi ñoo ne googee. Waaw, dama ne la préfecture ba lañu dem taxaw toogaanu ne seen doom yi nga xam ne kon dañ leen a jàpp day danañ leen fa jëlee. Les Échos yéene kaay ne ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ci Ndakaaru Njaay jël Jóob gi lée il risque gros mardi tali. Tribune yéene kaay ne waaye ñooñee nga xam ne dañ leen a jàpp ci Ndakaaru Njaay jël Jóob day waa Pastef, waaw, nee nañ ñu ngi leen di door, di leen mitital, di leen torturer, te loolee du yoon, dañ leen a war a bàyyi ñu ñibbi laa la wax. 24 heures yéene kaay ne en tout cas fépp gi day ca Bignona am na démb élèves ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ca commune ba day ñoo dakal njàng ma kon ay booru 9 heures ngir ñëw na ci rond-point Émile Badiane bi lée armée ba ca boppam kon nañ leen a mujj woo ngir ñoo kon jubbante tund wa. Enquête yéene kaay ne ñooñu ak Ousmane Sonko day démb ca Bignona, waaw, lépp la ñu caxa-caxatee laa la wax ñëw. Le Témoin yéene kaay ne ginnaaw cookiri xeex yi nga xam ne ñoo fi amoon ñooñu ak Ousmane Sonko yi def ko dal la ñu gis de, waaye est-ce que nag mbir mi kon du yënguwaat? Looloo jaralaaj Cheikh Hadjibou Soumaré day ci 24 heures, waaw, nee na sama réew mi lée bakkan na ma ngi ci xootu gerte de, Sénégal kii mi ngi en danger laa la wax maar day taali. Hadjibou Soumaré ne maa la wax li lée moomeen ngoti Caam APR Biscuiterie, waaw, ne man damaa rus, man waa APR laa de, mais damaa rus, waaye Abdoulaye Wade tey bu defoon lii Macky Sall mbir mi dana demee neneen. Exclusive yéene kaay ne pourtant nee nañu Macky Sall day yëfu ñàkk fayda yi lée laale wu ci yoonam nekku ci laa la wax. 24 heures ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali. Gis nga 20 fan ci weeru juin 2011, 8 fan ci weeru février 2021, waaw, Ousmane Sonko mi lée est-ce que nekkul ne ci ay tànku Macky Sall la ne? Ci naka Ousmane Sonko woote ngir nit ñi génn ca mbedd ma njëkkeewu ko, parce que gis nga 20 fan ci weeru juin 2011, waaw, opposant bi lée boobu Macky Sall gañeegul ca page Facebook am, waaw, la ne maa ngi woo militant républicain ak sénégalais yi nga xam ne ëllëgu réew mi soxal na leen ak banqaasu réew mi lée ñu ñëw fekk si ñu ci mbedd mi ngir dakal bàyyi wàcc jox doom ci xeex ak nguur gi day ci mbedd mi rek lay amee. Macky Sall ko waxoon: j'appelle tous les militants républicains et les sénégalais soucieux de l'avenir de notre pays et de nos institutions de venir nous rejoindre dans la rue pour faire cesser le processus de monarchisation du Sénégal. Le combat contre le régime se fera dans la rue. Macky Sall wax lii. Waaw, yéene kaa gi ne loolee tam moo feeñaat 8 fan ci weeru février 2021 ak Ousmane Sonko mi lée mi ne l'heure est au combat. Macky Sall na ko nekk le rapport de force, heure xeex jot na. Macky Sall xamul yeelaa defante la xam. Dem leen ngeen laaji Khalifa Sall wala ngeen laaji Karim Wade mi lée. Macky Sall ay mbirum droit ak yooyee nga ñam nekku ca fit nagalee ci la ñu juddu xam nañu ko bi yoon nag ça va passer ou ça va casser. Dañoo nekkatul nag ci jamono yi kaas ne ci salon yi di wax ak yooyee. Déedéet, Macky defante la xam. Maître Khoureychi Ba ci yéene kaay gi, avocat Ousmane Sonko, ne dossier Ousmane ñàpp la benn ñaar ña ngi koy monté na ci taf tafee di ko gaawal. Waaw, yéene kaay gi ne dama ne la gis nga coalition jot na day jàppale nañu Ousmane Sonko de, parce que nee nañ gis nga justice bi lee waxuma la sax dëx yi dëx du dégg waaye bët ya muuru na tànk ya baaxul. Tribune yéene kaay ne njiital Pastef day diggante liberté ak prison la ne mar di tali. Moo taxit opposition ba day ña nga ca ginnaaw Ousmane Sonko. Aïda Mbodj seeti woon na kon Thierno Bocoum, Khalifa Babacar Sall ak Barthélémy Dias. Critique yéene kaay ne boole ca Aminata Lô Dieng, Moustapha Guirassy, Y'en a marre. Waaw, yéene kaay gi ne Ousmane Sonko day seeraas lañ ko jëmee, dañ koy rey de abattoir. Le Quotidien yéene kaay ne de xoolal procureur Serigne Bassirou Gueye bind na lettre atakat wa nekk ca huitième cabinet ba. Allahu akbar. Waaye moom Ousmane Sonko day gendarme yi nekk Colobane googe duñ ko mujj déglu. Laaste Assemblée nationale kay daal nañu machine ba. Les Échos yéene kaay ne moo dafa strak la ak a gaaw, ndax ni ki démb ci suba day le maître Malick Sall, ministre de la justice, waaw, daal di bind lettre président Assemblée nationale di Moustapha Niass. Bureau assemblée googe danañu daje suba bu midi jotee, 1 heure, 13 heures, conférence des présidents. Eh way Samba, commission des lois ba day danañu daje ajuma wala altine ji di ñëw. Yéene kaa gi ne lal li malaanu kaaraange Ousmane Sonko ba day njeextalug semaine ba la ñu koy def. Exclusive yéene kaa ne coowal Ousmane Sonko bi la day daf ci am yenn ci ay journalistes yoo xam ne mais ñoo gën a yàkkamti procureur, parce que yow da ngay gis ñenn ñoo xam ne li ñuy bind la muy saf dara lu dul ñii dañ leen a yónni ay article commandité ar di tal. Yéene kaa gi ne te nag xoolal bagage yaa ngi nii tege lii wane ne Ousmane Sonko deful dara, te lii sax daa gën a suuxal Adji Sarr, xale bi tuumaal Ousmane Sonko. Bagage yi da koo gën a dugal. Xaaral ma ñëw li Xale bi nee na Ousmane Sonko da koo siif dem ñëwaat, siif ko dem ñëwaat, siif ko dem. Mu ne loolu yomb na. Yor tamit ñaari pistolet tiimale ko, ne tamit da koy rey. Message yam ko doon ko kenn gisatu ko. Xale bi ci boppam xel daa tey ca moom. Ñu ne 40 million tamit jox nañ ko borom salon ba ngir mu dugal Ousmane Sonko, waaye daa bañ. L'Observateur ne enquête wi am na lu ca ruuse, parce que jëkkëru ki nga xam ne moom salon ba day xamal na enquêteurs yi ne leen man day dégguma woon prix wi du coow du wooteeg ndimbal. Exclusive yéene kaay ne réew mi tamit est-ce que série am na fi nag. Seybani Sougou day ne tuumaalaate moo gën a yomb fop, demal indi ay preuve di firnde. Thierno Bocoum day nee na gis nga procureur bi lee danger la ci suñu démocratie bi laa la wax. Daouda Mine ne droit rek, droit rek. Libération yéene kaay ne gis nga Mohamed Ndoye mi nga xam ne moo daal oto ba caxat-caxatee kon Prodac, waaw, nee na li ma def réccuwuma ci dara ba dara booloo jeex laa la wax. Source aané waaye Ousmane Sonko moom xanaa Assemblée nationale député bu feebar kër ga du la faj. Xëj na Ousmane Sonko da leen a wóoluwul. Ndox ma nga xam ne dañ koy indi assemblée sax Ousmane Sonko du ko naan parce que wóoluwul ñi. Xanaa looloo gën a dee laas. En tout cas gaa ñaa ngi coow, waaye corona gaa ngay rey day la mu rey léegi yegg nañ ci 700 ci ay bakkan yu rot. Allahu akbar. Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures ne corona bi kan moo ciy profito? Macky Sall daal li tax mu tëj nit ñi lé ak di bañ ay ndaje, ay manifestation. Macky yaakaar na ne mën naa xoj nit ñi ba kenn du ñaxtu. Direct News ne Cheikh Anta Diop day faatu na, waaye rayaat nañ ko fii ci Sénégal de mardi la mu doon jàngale furaas daal di xireen ci école Sénégal yi. Village am baa nga nele saytu daanaka ñu bëri xamuñu ko. Termine yéene kaay ne wàllu njàng meeg njàngale mu kawe moomee, waaw, lu tolloo 62,000 ak 93, 62 093 ci ñoo xam ne dañoo am baccalauréat orienté nañ leen. Directeur enseignement supérieur Amadou Abdoul Sow nee na lim googee day wane rek jéegooy am solo yoo xam ne kon def nañ ko ca université. Libération yéene kaay ne ñaari atu Yàlla ginnaaw ba mu réeree ca Touba xayra gële bébé Muxtada, waaw, 3 at ba tey furaas. Am na juróomi gisaanekat yoo xam ne day enquêteurs yi déglu nañ leen. Dem nañ dem ci benn këru responsable APR, ñoom takk der yax waa di kay dem nañ ba ca bant filaawoye nekk ca Malika. La ilaha illallah. Le Soleil yéene kaay ne ginnaaw 10 fan yoo xam ne ay bombardement ci bët Saalumu Ziguinchor, waaw, armée ba day daaji na ñeenti bërëb yoo xam ne rebelle yee ko moomoon laa la wax. Baasu Bajong bu Solum bu Maan ak Sikun ca Yàlla. Waaye nag gis nga armée bi lee ak lum bombardé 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 bombardé, ñoom soldats yi nañ xam ne tamit ci pétrole bi lañ bokk. Waaw, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree mën na la alaaji tëjal.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.